Bind ne le député Garabu Garabu il va mourir. Même personne boobu, jeudi bi ma waree ñëw Walfadjri te finalement ñu mujj fomb émission bi, ñëwuma. Moom ay 16 heures ci bëccëg, ay 16 heures, heure bi ma daan enregistré émission bi, moom woo na ab journaliste bu nekk foofu ci kër gi, ne ko Cheikh Bara ndax ñëw na, lu tax ñëwul tey émission? Journaliste bi ne ko yow kooku lool lool loo siy laaj, lan moo ci sa yoon ba ngay laajte ndax ñëw na wala ñëwul? Journaliste boobu moo ma informé ne ma diw moo ma woo di laaj est-ce que ñëw nga wala ñëwoo. Ba may wax ne ma yow boo ñëwatee di ngay taxawee si buntu kër bi, bu ci taxawati parce que lii wóorul. Même personne boobu moo dem bind ci page Facebook am ne le député il va mourir bientôt. Loolu nag bu amee, xam naa loolu lan la, mooy Mimi Touré ci boppam moom moo bëgg a jël suma bakkan. Te loolu su ma ko waxee, man xam naa fu wóor fu ma ko teg. Te moom mooy yaayu Soram Bandiaky, parce que moom moo nekk patron wu Soram Bandiaky moomu nga xam ne ñi ngi koy tudd ci affaire aussi Fulbert police suñu takk der yi ñu fi rayoon. Mi ngi ci kaso bi nii, ñu koy topp ci rey ay nit. Te Mimi Touré nekkoon patron pendant 10 ans, te ñoom ñaar ñoo bokk benn koñ dëkk Grand Yoff. Kon donc moom su taxawee démb, bërki démb yépp mi ngi yónni ay nit ñi may wax kanama propos yi ma wax Assemblée nationale jëmee ko ci Mimi Touré, bu ma ko waxaat. Parce que ñoom liñ mënta wax mooy man waxuma Diomaye dara, waxuma Diomaye dara. Su ma waxee bébé de l'année, fekkoonte ne dama ko ne bébé de l'année te jublu ci, parce que Macky Sall, man wax naa ko nit ñi daañu ko daan wax fii soxna Batoor. Lan lañ jublu woon ci soxna Batoor bi? Mooy bañ dañuy gis théâtre boo xam ne soxna Batoor dafa bañ wujju, ñu ne Macky Sall dafa bañ wujju, kon mooy soxna Batoor. Dafa tax Macky Sall masa tëj kenn ne ko da nga maa tudde soxna Batoor. Diomaye Faye mi toog na ci plateau, ñu ne ko Macky Sall est-ce que mën naa sañ sa, mu ne ay mbabal lay sol. Dafa tax Macky Sall prisonnier ko ci loolu. Liñ mënta wax mooy Mimi Touré dafa def aveu devant public bépp, mooy man bi ma ko waxee ne ko da ngaa sàcc xaalis ca télé ba, bàyyi di ko wax loolu. Mais président de la République Bassirou Diomaye Faye moo waxal boppam ne madame la superviseure générale dafa ñëw ci moom, am lu mu ko wax, mu ne ko nanu muñ. Man nag li ma gëm mooy loolu ma ko wax moom la dem di wax ci président. Président ne ko muñal ba keroog muy sotti, wax boobu lay doon. Mais dafa taxaw ci kanamu président ne ko suñu lii ñuy def muy coalition bii ñu bëgg a taxawal, ñi ngi koy xajamal te waruñoo nangu ko ko xajamal. Ne ko yaa moom armée yi nekk ci réew mi, ndax yaay président conseil suprême, yaay ministre, yaay première magistrature, conseil supérieur de la magistrature, mais yaay chef suprême des armées. Kon am nga ay kaso, am nga ay ngànnaay, war ngaa mën a faj lii te am nga doole te fajal lii. Mimi Touré moo ko wax, loolu laa dénoncé ci Assemblée nationale. Loolu moo koy bëgg a rey. Bu dee li ma wax Jomaay, loolu du dara, loolu du dara, loolu du waxu dara, ñoom xam nañ ko sax. Mais li ma wax, propos yooyu Mimi Touré wax te ma wax sénégalais yépp ne leen sénégalais buñ fi rey, Mimi Touré moo digal, moo taxaw ci kanamu président de la République naan ko ngànnaay yaa ngi fi, kaso yaa ngi fi, fajal lii di tax xajamal suñu cere ji. Loolu la Mimi Touré mënul digérer te loolu dinaa ko wax. Te moom man xam naa ko. Soxay bu Mimi Touré su ma nee taxaw te li ma lay wax nii, maa ngi goy giñ ci Yàlla ak màggu Sëñ Tuubaa mi ma gëm ak weeru koor gii ma nekk. Mimi Touré wax na ay nit ne leen Ousmane Sonko dinaa ko tëj kaso. Billaay wallaay, fa mu joggi tànkam nag bay wax ne dina tëj kaso Ousmane Sonko, moom xam na ko, man xaw ma. Mais man moom li mu bëgg ci man, man xam naa ko.
C'est grave.
Moom billaahi, Mimi Touré waat na ci Yàlla ci kanamu ay nit ne leen Ousmane Sonko moo ma bëgg a dugal kaso, mais man maa koy tëj kaso. Te ci loolu lay liggéey nii. Wallahi lasim.
Waaw, léegi foofu li ma doon laaj, nga baal ma Cheikh Bara.
Mimi Touré.
Waaw.
Léegi soxay bu man du ma dof, du ma dof. Ci kër dëkk bi laa dëkk, kenn mënu maa jëw. Sama kër gii ñi fiy dugg gis naa leen, li ñuy def sama buntu kër bi yépp, ñiy taxawaalu ci buntu kër bi ak lépp, dofuma, dara jotuma, xam naa ko. Li ñuy préparé ci man xam naa ko, te dama koy wax waxaat ko. Bu doon arrêté tëj ma kaso, xam nañ ko.
Niñ koy defee, am nañ police, mën nañoo yónni police mu ñëw, mais li ñu bëgg ci man mooy liquider ma. Ba may doog a tàmbali wax ji nag, première émission, alerté woon naa ne feebaruma, aw ma benn maladie, jënd naa oto boo xam ne sécurité ci oto boobu la yem, mooy oto bi président de la république di dawal, moom laay dawal, kon am na sécurité te awma benn problème. Dégg nga, su fekkente ne nag dara jot na ma, maa ngi koy interpeller président de la république na téye waa coalition boobu, parce que Mimi Touré bu waxee ne ñi bëgg a xajamal seen coalition bi danañ ko lijjanteeg ñoom, man maa ci jëkk, parce que jàpp naa ne maay première personne bi njëkk a xajamal seen cere. Donc li ma bëgg daal ñëpp xam ko mooy Mimi Touré ci jëmmi boppam moom nee na man du ma toogati ci plateau wala ma taxaw ci assemblée nationale di ko wax naan ko yow yaa digal président mu rey. Loolu lay bañ. Man jotewu ma ak président dara.
Waaw, léegi baal ma foofu, Cheikh Bara, li ma doon laaj mooy ndax yow amul négligence boo def depuis keroog bi journaliste bi taxawee wax ni Cheikh Bara, yow li la war a dal la, maanaam maa ngi lay yërëm ci li la war a dal. Est-ce que du boobu nga waroon dem def ay plainte, am yoo def say avocat jóg nga teel ko lijjanti lijjanti woo? Xëy na est-ce que du négligence boobu itamit, Cheikh Bara, dafa bokk ci li indi mbir yi ba fii? Ndax am na ku génnoon ni nag li la war a dal, li la war a dal ci boppam daf la cee yërëm.
Ci loolu laa bëggoon a ñëw. Bi ma tàmbalee dénoncé yii may dénoncé ci ñoom, moom Maïmouna Ndour Faye, man damay tudd tur, nee na am na lu may waaj a dal, te su ma xamoon li may waaj a dal, moom yërëm na ma lool ci li may bëgg a dal. Loolu nag bu fekkente ne ñoom dañuy jël ay 4x4 di ko indi sama buntu kër 4 5 heures du matin di ma rëbb ci kan buntu jàkka ji, loolu damay delloowaat ci lañ waxoon. Mimi Touré moom ci boppam mi ngi yónni ay nit, wax naa la ko, mi ngi ne man bu ma waxati ne moom moo wax président ne ko na rey nit ñi, te moom dafa man danaa ko wax de soin bu parce que man moom Mimi Touré dafa nekkoon ci wetu Macky Sall. Fa ñu mujje ci seen politique mooy rey plus de 80 morts. Mi ngi noonu génn na ca Macky Sall ba ñëw taxaw fee mel na bokku ci woon. Su ñëwaatee tey président de la république toog, yow mas ngaa gis benn nit bu toog jàkkaarloog président ne ko am nga doole, yor nga doole, yaa am armée bi, yaa am kaso yi, lii di xajamal su ba pare na loolu bu si kenn wax dara, man dama koy wax. Man nag sooy bu man jël samay arme munta weesu man lii may wax nii, dem naa ba Touba, samay kilifa fa la ñu nekk, wax naa leen li xew lépp ak li ma gis lépp ak preuve yi may am yépp. Bi ma noppee wax na ma ak ñi ma war a waxal ñépp. Man loolu mooy suma arme. Man sëñ Touba laa yaakaar, du ma ragal. Na lu leen naqari ba ca kanamu Yàlla, parce que ñoom liñ bëgg mooy naan respecter président de la république. Président fii ku koy respecté ak ku koy ñàkk respecté amu fi. Ñun waxuma la ab président, mais bépp doomu aadama, li ñu Sëriñ Tuubaa jàngal ca naa jox adaayul aaji mooy respecté doomu aadama ngir bind gi nga xam ne suñ borom da ko bind. Ñun Jomaay ba mu doonagul président lañ ko respecté, séq ak moom lu ne ci àdduna, teraanga ju nekk ñu séq ko moom. Man defal na ma teraanga, man defal naa ko teraanga. Jomaay taal na otoom ñëw sama kër gi ay yoon, ma taal sama oto dem këram. Fi teraanga mën a yem mooy ñëw naa mbubb jox ko mu sol ko, te loolu teraanga la ci man. May ñëw naa mbubb jox ko, te bu ko neexoon du ma wóolu du ko sol. Jël naa togg jox ko mu lekk. Tey jii yow soy bu ma laajoon plat préféré Jomaay, xamoo ko, te man xam naa ko. Sama soxna togg na jox ko mu lekk, kon loolu teraanga la. Man ba may respecté Jomaay du président de la république. Su demee ba nekk président, respect bi day yokk waaye du wàññi ko. Waaye baax na trop président de la république. Lii xew nag dama koy wax, moom xam naa ne yëgu ko, yëgu ko. Waaye nag na xam ne boo jëlee risque na da ngay politique, dajale ay politiciens yoo xam ne ancien système bi lañ. Mimi Touré lim xam dong la lay defal. Moo nekkoon patron ak Sorem Bandiaky mi fetaloon Dame Mbodj, loolu kenn fàttewu ko. Ñi fi dee ñëpp ci dëkk bi, li ci ëpp Serom Bandiaky mii loxoom génnu ci. Commence par Fulbert Sambou.
Non.
Te moom moo ko joxoon kër gum dëkk, moom Mimi Touré. Moom Mimi Touré moo joxoon Serom Bandiaky kër gum dëkk, ànd ak moom Serom Bandiaky yor arme yi di def li muy def ci dëkk bi. Kon su taxawee tey.
Jérôme garde corps am rek la ñu wax ni moom la de, Cheikh Bara, garde corps am rek.
Waaye garde corps, lu tax mu koy gardeloo reykatu nit? Noo koy defee garde corps? Da nga yaakaar ne kuy rey nit da nga naan rey rek dama koy reyloo nit ñi.
Ak garde corps noo koy joxe kër ca ville mu dëkk? Ba léegi nii ma ngi ca kër googa. Waaw.